Wa rahmatullah, mbokk yi ñoo seetaan, nuyooti nañ leen ku nekk sa tur ak sa sant, foo leen munti nekk rek. Ñu ngi leen di dalal si another edition of li nga xam ne mooy seen Cey Cere, Cey Cere bi nga xam ne xool leen dañ leen di gunge ànd ak yéen si li nga xam ne mooy tamxarit bi, waaye tamit di leen indil yéen invitees yoo xam ne ay gan yoo xam ne dañ leen di teral, jox leen ambiance ba pare waxtaan ak ñoom si li nga xam ne mooy seen carrière. Waaye rek xam ngeen ne every day dañ leen di am indil benn façon ngi cere. Nee naa leen fii ba tamxarit bi di ñëw dinañ leen jox all recipes of li nga xam ne mooy cere. Cere façon dafa bari façon, waaye façon yëpp incha Allah dinañ si jéem a def lu ñu loo leen nam rek si cere dinañ leen ko indil. Waaye xam ngeen ne li yëpp du doon mën a sotti fekk ànduñu ak ñi nga xam ne ñooy suñu ay sponsors, ku si demee ni waa meewi l'écran bi nga xam ne is 100% cow milk, meewi nag la bu raxul dara. Di jaajëfal waa Chef Aida bi nga xam ne huile la boo xam ne dafa am sunflower oil, maanaam dafa am vitamine A ak D bi nga xam ne dafa wér si suñu yaram. Waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax waa Warga Kutaam. Da ngay lekk léegi naan léegi dem tëdd nelaw. Waaw, man maa ko wax parce que man dama ko validé because dama ko expérience. Waaye di jaajëfal bu baax a baax waa Safia bi nga xam ne ñoo ñu jox céréale bi nga xam ne moom la ñuy togg di cere. Waaye man beneen céréale bi nga xam ne daf ma soxal lool te xam naa ne soxal na ñu bëree bëri mooy céréale bi nga xam ne pour bébé yi la, bi nga xam ne pour xale yi la. Very soon ñu lancé ko, ñu indi ko pour yéen. Xam nga ni ñuy def, dañuy ànd ak Nabou's Kitchen rek, mu daal di ñu woon tey ban façon cere lam ñuy jox.
Kër bi Seng Fay ak Mbay Jeey Fay Aji Daaro.
Waaw, comme ni ñu koy defee rek, ànd ak sama xarit bi borom Nabou's Kitchen.
Ñu ngi taxaw.
Nabou, fu mu toll nii nag togg nga façon cere bu ne.
Wax dëgg Yàlla.
Tey ban cere nga ñuy defar?
Xanaa siim.
Siim, siim mel na.
Siim mel na rek. Siim kese, ñu siim cere ji.
Ok.
Waaw.
Kon boo xam nga nu ñuy def, dama lay bàyyi nga siim cere ji.
Waaw.
Nga siim cere Safia.
Safia ak diwlin Chef Aïda.
Waaw.
Ak meew l'écran.
Waaw.
Ak ataaya bi, bu ñu paree def ko sunu désert.
Mu jeex.
Mu jeex.
Waaye nag wuyu ma, Chef Aïda am na leneen lu mu ànd lu du diw. Xam naa ne yow danga ko bëgg torop.
Ci laa ndékki tey ji.
Jeex na.
Def ci samay bagage mu fat.
Mu ngoog.
Amul dara, y a rien de tout. Du saf benn saf safal bu ci dem. Waaw.
Wuyu leen ma. Kon boog tey cere day siim tey. Maa ngi nele dem changer, xaar samay gan.
Siim rek.
See you soon. Kon ba ci kanam.
Ba ci kanam.
See you.
Aw yambe. Hello.
De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ca kër ga, ne ma mbay seet si ñu ba gis li ñu xewal. Xoolal waa Kébémer ni nu ma bëgg, ñoo bomba cere ji dañ ko ba mu neex.
Jërëjëf sama xarit bi borom Nabou's Kitchen, thank you so much. Tey moom cere bu spécial defar, ndaxte tey dama am gan bu spécial fii nii. Waaye rek comme balaa may nuyuwante ak sama xarit bii nii, damay daal di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy suñu ay sponsors, ku si demee ni waa Meewi L'écran, Ataaya Kutaam ak ñi nga xam ne ñooy waa Chef Aïda, waaye ñi tamit ñi nga xam ne ñooy waa Safia bi nga xam ne ñoom dañ ñëw rek noppal njaboot ñi. Sama xarit, maa ngi lay nuyu.
Waa, ci loo ne?
Rama, maa ngi nii rek.
Naka mu?
Rama, waaye def nga bula de.
Yow laay jàppal, gis naa sa jaune, macha Allah.
Gis nga ma?
Rien à dire.
Mu ngoog.
Salaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen sant di leen gërëm ci seen teewaay. Tey seen beneen numéro ci Cey Cere ak waa TFM. Donc tey moom dañ leen a indi cere bu am solo boo xam ne dañ ko toggal nit ko am solo, koo xam dafa représente dara ci dëkk bi, muy suñu benn couturier boo xam ne lu baax rek lay ñëw, mën li muy def, macha Allah. Moo tax tey dañ ko beral loxo, comme ni ma la waxoon rek, ku ne ku fiy ñëw ak li nga moom, li ngay commandé, ñu defaral la ko, servir la ko, jox la nga lekk ba suur.
Su rawatina nag suñu jaaree si sama xarit bi, Borom Nabou's Kitchen. Man daal maa jël Nabou's Kitchen rek. Moom nee na Nabou is Kitchen, danga naan Nabou's Kitchen. Tey nag ku xool Awa tey, macha Allah, ni mu sañsee, nga xam ne dama def affaire grande dame, dama def affaire sénégalaise, dama def affaire gambienne, dama def affaire africaine. Lu ko waral rek, ki nga xam ne all the time da ngeen di dégg may wax turam all the time depuis ma ñëw TFM ba tey, mun naa wax ne li may sol si yéreem is 99% of the time, kooku nga xam ne mooy sama baayu doom, kooku nga xam ne man sama xarit la. Waaye di jaajëfal Mati bu baax a baax ak Leena mi nga xam ne ñoo tax ma xam ko, rëccuwuma ko benn yoon. Ki ma njëkk a yóbbu Touba, Xalifa Mbergane, maa ngi lay dalal si Cey Cere.
Kuy dugg, Xalifay dugg, nee leen kuy dugg, Xalifay dugg, naaru ngay Mbergane, kenn du ko dindi, Xalifay dugg, nday way waxal, Te nday ña nga yaayam, taalibi Sëriñ Baara, kooku Sëriñ Tuubaay baayam, dellu ci maamam ba mu neex, Seex Mutule nga doy loo, way balak maam, ay sa maam Sadio, maam Jaara Buuso, waay waay lamb islam, billaahi Xaadim moo ko xàlloon, góor ñi sukk diiraam, yéey Xalifa, xam nga li ma neex, ku la gën, ku la gën nee ko maa la gën yaay, wala ma gën la bàyyi, waaye xam nga lu waral loolu, waaye baax, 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 baax ndey, baax ci sa bopp man, dama ko gënal.
Kuy dugg, Xalifay dugg. Teral sa ndey, bu dee joxe barke, kenn du la yërëm.
Waay waxal.
Sagal sa ndey, bu dee joxe barke, kenn du la yërëm.
Nga ni, nga ni.
Yaa doon passé at mi nga.
Waaye
ka jël sa permis te dawal.
Kay jël sa permis te dawal.
Ci cere.
Dootoo leen ko.
Cere ji, cere ji, cere ji, cere ji. Cere ji.
Neexe man dama neex. Meew meew nga teg.
Waaw.
Ak ma ci bëgg ataaya ca wet ga. Cere ji neex. Waa ñam wi ci xar. Ndawal gi ñor ba jaaxal ma. Wooy fii la xewe.
Cere ji.
Barkal.
Cere ji.
Fii la xewe.
Ci cere.
Xalifa, maa ngi lay dalal.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu waa àdduna, waaw, di nuyu ñëpp ñi ma fi fekk ñëpp. Waaw, kontaan naa ci tamit ci dalal bi. Waaw, ñoom moom aw ma seen fay. Waaw, daanaka ba may door ba tey man ak ñoom la woon. Waaw, ñu nekk ñu am kóllëre. Waaw, moo tax damay kontaan bu baax ci ñu ànd ak man ci lu mel nii.
Léegi man, xam naa dinaa ñëw si côté professionnalisme bi si kanam tuuti, sa profession li ngay liggéey. Waaye soo déggaan Tamxarit bi nga gën a nekk xale, temps booy, lan nga daan gën a yàkkamti si Tamxarit?
Tamxarit, su ma ko déggaan dama koy yàkkamti parce que ñun daanaka suñ jamono ñu nekkee nii yàggul, yàgg na yàggul. Waaw, parce que tamit dañ ko doon loo xamante ne lu ñu doon préparé la. Su desee un mois ñu ngi commencé di wër ay pot pour defar ay tama. Yooyu noonu ñu ci doon def, ci lañ doon foor pour taaja boo nekk yooyu. Yooyu daal da doon nekk loo xamante ne day nekk benn ambiance boo xamante ne daf ñu doon marqué daal. Waaw, daf ñu doon marqué bu baax a baax a baax a baax.
Khalifa, en tant que stylist, en tant que tailor designer, ñawkat, nga représenté Sénégal in so many places. Ma la doon laaj sa carrière, commencement bi ba fu mu toll nii, sa challenges laa lay njëkk a laaj balaa nga wax ma sa success.
Dëgg la, sama carrière.
I mean, ay successes sax laay wax.
Sama carrière nag day loo xamante ne lu ma mbégte, lu ma am kontaan daal. Parce que day loo xamante ni métier mi man dama ko bëgg, mooy métier ñaw. Te li ñuy wax naan métier boo xamante ne amour la, moom da nga koy bëgg ba pare soog cee mën a def looñ ciy def. Waaw, du métier boo xamante ne da ngay jékki-jékki nii rek daal di ciy dugg, foog nga am amour bi ba pare soog cee mën a dugg. Waaw, amour bi nag dugg ma, waaw, muy yàqal ma lu bari sama jàng. Li may wax ci yeneen interview yëpp, daanaka amour googu noonu moo ma ko yàqal. Waaw, parce que man gisuma woon dara lu dul ñaw. Forcé nañ ma ma jàng, lu ne def nañ ma ko, mais man boobu ñaw rek laa gisoon. Te boobu laa ci boobu xale laa, maa ngi nekk ay classe, ay CM2, affaire ak yooyu. Mais dama bëggoon ñaw ba nga xamante ni su ma doon jàng leçon sax damay teg ne di dessiner ay modèle. Man loolu dafa bokkoon ci man.
Sa passion la mosa doon. Comme Khalifa, ku fi ñëw dañ lay teral, ku fi ñëw dañ lay jox cere, tegal la ci meewi l'écran. Boo xefee sax ñu mayaale la ataaya.
May la lowal deuxième, troisième ak tarxiis. Misaan noonu la tuddam, tarxiis. Ah, lépp lañ lay jox fii. Xanaa ma bàyyi Rama rek ah.
Waa Khalifa.
Rama.
Xam naa ne comme ni nga ko waxee, yow nee nga Saalum Saalum.
Ba Waaw.
Xam nga cere. Te xam naa ne dégg naa say jéeg ñu mën a cere lañ.
Non.
Waaye ñun tam suñu bos na xariwul de. Ndax Tata Nabou li mu fi def ëpp na. Léegi su ko defee, dañ lay jox suñu cere nga dégusté.
Jeex na.
Jox ñu say appréciation, lan moo la ci neex, parce que suñu cere neex naa jàllale ndax dañoo am ay sponsors yu am maanaa.
Surtout cere Safia bi nga xam ne yéen a ko dégg, Nabou nee na leen da ngeen di jël ndox rek, ndox yi pompe ndax si robinet bi moom ngeen di jël rek daal di ko kaas. Bu leen ci def ndox mu tàng ndax mun na am mu toj donj yi. Ndox mu sedd rek ngay jël kaas ko. Maanaam cere la boo xam ne da ngay ñëw rek sotti. Khalifa, xanaa rek ma bàyyi la nga déguster, nga wax ñu cere bi lu mu saf.
Baax na, man yow maa apprécié de, dañ maa yàq de.
Ah.
Noo koy faal ak ànd ak faama ñoo ma yàq togg.
Ah, Fama daal wóolu naa ko moom.
Non, macha Allah.
Ah, macha Allah, parce que yaa ngi noonu di waaj a tibaal beneen ko. Léegi Rama.
Xam nu ñuy def, comme ñam nga première partie, deuxième partie day ñëw, faaw ma yemal la ci meew bi nga xam lan nga wax ma li muy saf lan la.
Meewi l'écran de, nee naa ne is 100% cow milk, meewi nag bu raxul dara.
Meew rek naa, est-ce que xamante ni moo baax ci mag ñi.
Torop.
Buñ demee bay tëdd ñu jël ko.
Ah.
Yeah. Waaw.
Neex na.
Macha Allah. Non, macha Allah.
Ok. Mu ngoog.
Amul dara lu ci.
Neex na. Rama, bi yoon man maay servir nag Xalifa nag. La waaw, Xalifa moom maa koy servir. Waa, jëlal leen ma lii laa Xalifa lii de.
Non, lii grave.
Non, naar nii lay def. Xam naa anti Khady Diop ba ca Amérique. Moom ndeysaan, moom nii lay ataaya. Sama ay yaay nag dañoo bëgg ataaya. Anti Fatou mi ci Gambia, moom nii la bëgg. Ah, sama turandoor di Awa Touré, samay bàjjen dañu bëgg ataaya. Nii la ñuy ataaya, dañuy yëkkati kaas yi. Ah Xalifa, ma bàyyi la nga wax ñu lu mu sax. Bismillah.
Non, grave na. Nga ne bii ban tee la?
Bi mooy kutaam. Waaw.
Non, macha Allah.
Xalifa, bi mooy kutaam.
Bii moom yaa lépp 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 impec. Yeah.
Xoolal, gis nga war gis nga ataaya bi. Lekkal heure bu la neex. Lekkal lu la neex. Nga jël ko rek benn kaas naan ko. Da ngay tëdd na la day digérer lépp.
Kon daal bokk na ci programme tam xarit.
Jeex na. Xalifa, looy tàggoo si Cey Cere ak téléspectateurs yi?
Non, Cey Cere moom fi mu toll nii moom moo teg tànk. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla ci tam xarit gi ñuy préparé. Waaw, Yàlla nañ ko teewee ay at yu baree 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 bare. Waaw, di déwénati ñëpp. Waaw, di nuyu tamit ñi nga xamante ni tamit ñooy personnel yu Lifa Couture. Dama leen di nuyu bu baax. Waaw, awma seen fay parce que lépp Khalifa Mbergane, lépp ñoom la. Waaw, lu ne la ñuy daj, nekk ci liggéey bi di sonn. Waaw, nekk yéeg ak ñoom, wàcc, defal nii, defal nii, daggal nii, jàppal nii, lépp te terewul ñu ngi góorgóorlu. Waaw, bëgg métier mi. Waaw, dañ leen di ñaanal ñoo xam ne ñi bëgg, Yàlla na suñ borom defal loolu. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu sama client yëpp. Waaw, di nuyu nag sama mbokk yi, aw ma seen fay. Waaw, aw ma seen fay bu baax. Waaw, di nuyu sama yaay, ci lay njëkkee. Moom aw ma fayam, dama koy ñaanal rek Yàlla yàggal taxawaayam bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama papa, moom sama xarit. Waaw, di nuyu tamit sama wasila, muy sama sëriñ, sëñ Fallou mu sëñ Cheikh Bara Mati lay. Waaw, moom it dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax. Sama rakk yeeg ñëpp. Waaw, aw ma seen fay. Waaw, yow tamit, yow moom duma la sant, dama lay ñaanal.
Amiin, macha Allah, ñu bokk ko yëpp.
Waaw, dañuy ñaan rek Yàlla yeggali bu baax.
Amiin yaa
Waaw, parce que ku jël sa doom ne ma yow laa ko bàyyee de. Waaw, desalatoo ma dara.
Déedéet.
Waaw.
Yaa ma ko ji tamit.
Dëgg la, di gërëm Mati Dieng mi nga xamante ni moo ñu boole. Waaw, nga xamante ni moom dafa joué ci sama carrière. Waaw, dafa jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Dañ koy ñaanal foofu mu nekk, Yàlla na ko suñ borom defal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm tamit ñi nga xamante ni ñoom tax nañu lekk gu neex, lekk gu neex pour nit kii ba ci nii problème la de.
Ah déedéet kay.
Bilaay.
Xanaa bii.
Non, bii moom man bu ma apprécier rek moom neex na ma. Muy Nogoy Fall. Nogoy Fall dama koy nuyu bu baax, moom it di ko ñaanal yaay bàyyi ko borom këram.
Waaw, lu ne lay daj. Waaw, Anta Séri Pape moom tamit dama koy ñaanal bu baax. Di nuyu nag, di tëjee ki nga xamante ni nag mooy sama lépp. Waaw, muy Fama Mbergane.
Waaw.
Waaw.
Sama xarit ba. Sama xarit bi ak ñoom Awa.
Waaw, dama koy nuyu.
Ak sama xarit ba. Suñu secret ba.
Ndey Wali.
Ndey Wali.
Di ko nuyu bu baax, di nuyu famem, yaayam, papaam, ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, vraiment daal kontaan naa. Kontaan naa ci Cey Cere bu baax a baax a baax a baax.
Ñun tamit kontaan nañ, Khalifa, di la wax rek thank you so much for coming. Kontaan na, man moom dama kontaan. Te xam naa ne yow it kontaan nga. Si Cey Cere.
Kontaan naa bu baax, di kontaan naa.
Khalifa ne ma Cey Cere.
Cey Cere.
Jeex na. Di jaajëfal ki nga xam ne mooy Adja Vaisselle, kër Serigne Fallou. Mi ngi fele ne la ca Castor jëppal. Vaisselle yu rafet yi, tubaar fakal la, macha Allah. Man nag maa ngi xaar sama bos ndax suma Xalifa seet see ma tegal ko yi.
Waaw, loolu moom.
Waaw, mun ngeen ko woo si 77 723 32 32, mooy ki nga xam ne mooy Adja Vaisselle. Xalifa, tey nag du ma ne maa ngi jaajëfal Xalifa Mbergane borom Lufa Couture, dama la naan thank you. Xalifa mi ngi nii, thank you so much pour yére bi. Numéro baa ngi fi noonu di daw si screen bi. Di jaajëfal Ami Hair, di la wax thank you so much Ami, ndaxte saa yi nekk karaw bu bees bu ñëw man ngay njëkk a woo ne ma Awa kaay nga jël si hair perruque bi nga sol ko si lépp lu ñëw daal. Ami daal dafa mel ne man maay kii, man maay testé yëpp. Di jaajëfal sama frère Alaaji fële ne la ca marché Centenaire, si dàll yu rafet yu may jox. Waaye tagal bi nag
Mboose.
Mboosee ma tagal.
Jaar ci tagal gi.
Mboosee ma tagal, nee na ma da ngay toog ma tagal la ndax Xalifa toog. Loolu di jaajëfal Mbisaan, di jaajëfal ki nga xam ne mooy Famara, di su ma limee sax damay bañ ma juum, di jaajëfal the entire production team, di leen wax rek na thank you so much. Lii man doonuma ci dara, damay ñëw rek toog wax, ñoom ñooy def yëpp, waaye nag di leen jox dig daje tomorrow insha Allahu with another celebrity, another public figure. Thank you very much and do have a good night.
Dëkk bu.